TikTok bi dañ ma ko wan, ku rob nit ba noppi mbooloo taxaw muy waare taxaw ci bàmmeel bi wax ni bàmmeel yi ñu nekk taxaw fi di jàng fukki lixlaas ak benn ak fukki lixlaas ak ñaar du jëriñ néew bii.
In tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee jub. Mboolem ñiy dem ci armeel yi taxaw buñ paree naan nañ jàng fukki kul ak benn, 40 kul ak benn, man de da jógoo moom ci téere bu ko jàngale benn wéeruwaay. Bal boo demee ci téere yi Maalik yi ñoom Xalil ak yu mel noonu dañ ko tere. Dañ ko tere di jàngal ñëw alquranul karim. Kooku moom boo demee ci lawal mu jàng lawal ñëpp xam nañu lool. Xaw ma nag man fan lañ jëlee loolu, waaye du ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunna si yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam, ku faatu nañ ko jébbal boroomam, buñ ko jébbalee boroomam nañu ko ñaanal njéggal te ñaanal ko suñ boroom may ko tontu yu jub. Ndax nee na balaa ngeen a pare suñ malaaka yaa ngi ko taaj di ko laaj. Suñu dàll yi teppox teppox yi dem, moom mi ngi koy dégg. Moom mi nga xam ne moom lañ jébbal boroomam léegi, fekk na mi nga toog malaaka yi di ko laaj ana kan mooy sa boroom, ban téere moo doon sa téere, ban diine moo doon sa diine, ban yonent moo doon sa yonent.
Allahu akbar.
Laaj yii lañ koy laaj kenn ku nekk. Boo duggee fii duñ la laaj foo bokk, ku la jur, koo jur, ban nationalité nga doon, lan nga doon, niiw rek nga tudd. Ki ñu laaj mooy ana sa borom, ndax yaa ngi doon jaamu kan mooy sa borom, ndax bi ngay dund jéemoon nga ko xam wala déet, ndax da ngaa tegoon sa borom fee nekk ci leen neex ba wuy ci sa borom.
Wal iyaadu billah.
Ku ko def boo duggee fii dana xumb de, dana ñàng de.
Wal iyaadu billah.
Ban diine mooy sa diine? Ndax yow diine islam bii nga xam ne moom la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala joxoon yonent mu andi ko, mu ne inna diina inda llahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu. Ndax diine ji Yàlla joxoon yonent bi mu jàngal ñu ko, bàyyi ñu ko, ne ñu layluha ka nahaariha laa yazigu anha ila haalik. Ndax yow ci diine ji nga jàppoon, diine ji Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yow da nga koo kooj, da nga koo njar, da nga koo njaxas, da ngaa jël leneen wala déet? Ku dugg fii dañ la ene ban diine nga jël, ban téere moo doon sa téere? Ndax yow ci alquran karim ci nga doon tegtaloo, ci nga doon dellu, wala ci fan nga doon dellu? Sa borom dana la ko laaj. Mbaa yaa ngi gannaaw yoo tontu yi. Ban yonent moo doon sa yonent? Yonent bi mu yónni woon ci yow, ana noo def ak moom? Ma xamal leen ne su ngeen ko toppee jub, su ngeen ko toppul jubu leen. Wa in tutii'uuhu tahtadu, sart la.
Wallahi.
Bu ngeen ko toppee jub, bu ngeen ko toppul jubu leen. Ku topp leen du juboo.
Wallahi. Wallahi.
Te boo duggee fii da nga xam ne juboo, ndax moom képp lañ lay laaj, moom képp lañ leen laaj.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Duñ la laaj sa baay, duñ la laaj sa sëriñ, duñ la laaj ko lu jur, duñ la laaj ko jur. Yonent bi képp lañ lay laaj. Ndax xaroon nga sa tànk tuuba yi ci topp am njàngaleem wala déet?
Sallallahu.
Soo ko def da nga perte. Yàlla nañu Yàlla musal ci perte.
Allahumma amin. Allahumma jazakallahu khairan.
Amul benn téere sharia bu ñuy jàngale ñaanal seeni néew ak di ko jàngal alxuraan. Te ki ko wax ab sénégalais la ne ci réew mi te wolof la doon wax. May laaj ndax daa weddi moom ñooñu dañoo wayadi baa seenum jàng daa soriwul wala dañoo añaan. Man amaral xibaada bi duhaa li yadfahu bihi anil balaay. Sëñ Tuubaa nii isid duhaa yanfau mayitan fil qubur. Tontu na de. Isid duhaa ñaan yanfau day jëriñ mayitan ku faatu fil qubur ci biir bàmmeel. Wa yanfaul xayya day jëriñ kuy dund ñun ñii. Wa yujibul ujur day waral ab yool. Yow nga taxaw ci bàmmeel rob nit ki ba noppi ne ñaanal ko du ko jëriñ, kon loo ko doon denc yow ak loo ko doon jullee.
Sëñ Moussa, borom gémmiñ guy naa ci du wax jàmm.
Waa léegi nag kon man amara ibada bi duwaay fu muy dugg ñun lu nu dal, mais lu nu dal.
Logiquement, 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 c'est normal ñoom ni ñuy doxe ñu doxe mbirum sëñ bi ni ko Yàlla tañal talañee moo garaw.
Waaw, ma tontu ci beneen bi lu mu wax fi tawassuli ilallahi taala bil Mustafa.
Waaw, tawassul ilallahi bil Mustafa.
Xasida gi tawassul fi tawassul ma gi bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Door wax hamdan li munzili dana wa daay dane hada matlabu shifaay fii tawassuli. Loolu la wax.
Waaw,
Gis naa ci réew mi ñu wax ne ñaan ci barke bi yonent bi sax ak bokkaale la, ndax yonent bi amul barke bu ñu war a ñaan ci barkeem. Te ñi koy wax ay sénégalais lañ, dëkk ci réew mi, jàng ci réew mi, di wax yonent bi amul barke. Ñooñu dañoo def ba dañoo réew baa la seenum jàng daa soriwul tañ añaan. Te yonent bi ne woon ne tawassulu bi jaahi fa inna jaahi azimun inda rabbikum.
Dee leen ñaan ci sama barke, di leen def tawassul ci sama barke, tawassalu bi jaahi, ndax sama barke lu tedd la fa seen borom. Ñu ne ñaan ci barke bi yonent bi amul. Mais pourquoi loolu lan la? Loolu xanaa ñoom dañoo xeeb sax yonent bi, dañoo xeebet alxuraan.
Dañoo soxor.
Ah, dañoo soxor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man dama xamul naka la nit di toogee ci plateau télévision di wax lu dul dëgg, te li muy wax lu dul dëgg xalaatul ne sax ay nit dinañ ci jot. Comparé waxam ji ak vidéo bi, ndax lien bi ma ko identifié nii mooy vidéo bi nga xamante ni moom lay wax, te ni mu ko nettalee nii dara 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 du ci dëgg. Xam naa pour rafetal kàddu gi sax moo tax ñu waxee ko noonu, waaye su fekkul woon ne groupe bi liñ fiy tere ñàkk teggin nit ni kon dinañ ko def, ndax dafa toog di waxal ay nit loo xamante ni dara du ci dëgg. Mbokk yi, déglu leen lien bi ak vidéo am. Vidéo bi li muy wax mooy ne moom gisul fenn ci benn téere buy jàngal nit ne su fekkee da ngeen ko suul ba pare ngeen di tari fukki xul huwa ak benn wala ak ñaar. Nee na gisu ko ci benn téere, ba lim ay téere yi ñuy jàng fii ci réew mi. Waa léegi yow su fekkee da ngaa ñëw pour jéem a inkaar lii wala nga jéem a weddi lii wala ngay ñaawlu lii, yow da nga war a ñëw indi say tegtal. Moom nee na gisu ko ci téere, yow nga indi ci téere yi nga xamante ni foofu la nekk ne santaane nañu nit ki mu jàngal fukki xul huwa ak benn wala ak ñaar néew, mu jeex. Ñu xam ne kat yow li ngay wax wala li ñooñu di def am na dalil, am na tegtal. Waaye waxewu ko noonu, dafa wax ne nee nañu amul tiyaaba, amul tiyaaba, te kiy wax ci vidéo bi waxul loolu. Naka noonu tamit au lieu que mu ñëw, bu fekkee ne moom loolu la gëm, mu indi tegtal, waaye indiwul tegtal, waaye di indi waxu sëriñ bi fu muy wax naan nañu ñaanal suñu néew. Waa léegi kan moo weddi ne néew dañ koy ñaanal? Te ci biir vidéo mi ngi wax ne ñun duñu ñaanal suñuy néew. Loolu caaxaan la. Te beneen bi mooy tegtal kenn du ko jëlee ci waxu sëriñ bi. Tegtal alquran la ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moom mooy dalil mi ngoog, waaye waxu sëriñ bi du dalil. Yàlla yónniwul sëriñ bi si ñun. Waaw, su fekkoon loolu rek la, ñaata nit ñoo fi am ay sëriñ? Dëkk boo dem am na ay, am nañ seeni mag, am na ñoo xamante ñooñu ñu référé woo. Waaw, ñu mën a référé woo, waaye Yàlla référé woo wul loo. Kon boog waxul ñu référé wu ci mag ñeeg sëriñ seeg ñooñu, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran la Yàlla wax nañ ñu référé wu ci loolu. Kon lii ngay wax ni lii yëpp caaxaan la, caaxaan la. Beneen bi mooy ñun li ngeen di def duñ ko def, moom mooy bidaa yi nga xamante moom ngeen di def ci néew yi duñ ko def. Ñun dinañ def li nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu jàngal. Mooy lan? Mooy nit ki booy dugg armeel nga def ñaanu sunna bi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jàngale, lu mel ni allahumma sabbit, wala lu mel ni assalaamu aleykum ahla diyaari min al muslimina wal muminin inna insha allahu bikum laaxiqun. Ah, ba ñaan bi jeex, asalullahu lana walakum al ajra ak yu demee noonu. Beneen bi mooy bu ñuy suul néew dinañ ko ñaanal Yàlla dëgëral làmmiñam ci laaj yi nga xamante moom lañ koy laaj, allahumma sabbit mantiqa lisaanahu indal masala, ak yeneen ñaan yi nga xamante moom moo rot ci sunna. Waaye nag kantaa nag di def ay fukk xul huwa ak benn ak ñaar ak yooyu noonu, loolu moom rotul ci alxuraan, rotul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ay bidaa la, loolu duñ ko def. Beneen bi mooy fan yi yëpp maa ngi dem ay armeel, mais sama xel daf cee nekkoon. Barki dem dem naa armeel ak fan yi passé mbokk bi fi gaañoon ak fan yële beneen mbokk bi génnoon àdduna. Man sama xel dafay ñëw naan mais est-ce que nitu tarixa yi ñi ngi ñaanal seeni néew yi? C'est parce que dama def benn constat, mooy lan? Mooy ñoom bu ñu tuddee néew lu ñuy wax rek mooy ndéem si Yàlla si la ñuy wax. Te néew da nga war a wax, boo ko tuddee da nga ko war a ñaanal ne rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yu demee noonu. Ah, Te beneen bi mooy ñoom at ba at la ñuy wàcceel nit kaamil ak yu demee noonu, la ñuy xalaat néew. Te nit ki ba saa yoo duggee armeel wala suñ la tàggee nit wala ngay jullee nit, foofu daf cee bokk ngay ñaanalaale ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn àdduna. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen di tuumal ahlu sunna. Barakallahu fikum. Toog seen télévision yi di Touba TV ak jotaayu xasida, toog di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg. Mi ngo li dafa rustu sax, vraiment dafa rustu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Waaw, lii nag moom la ñuy propagande nit ñi, mooy di toog di diaboliser nit ñi, di wax lu dul dëgg de A à Z, dara du ci dëgg li ngay wax. Waaw, yow loolu sax na kay indil tegtal rek, xul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Tegtal nag wax naa leen ba tàyyi, waxu Sëñ Tuubaa du tegtal, waxu Alaaji Malik du tegtal, waxu Baye Ñas du tegtal, waxu Yàlla ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy tegtal. Mi ngoog, loolay lay ci diine gi.